Espoir de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre.
Armée bu Rock Énergie ak Caatu Fass, beneen combat ngi noonu. Armée de Rock Énergie ak Caatu Fass, ikiri Fass, combat baa ngi noonu. Ñoom ñaari xale yi, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangook li lamb bañ. Armée 2 moo ñu woon ginnaaw. Armée 2 moo ñu woon ginnaaw. Général yëngal na stade bi de. Général bu Malika ñëw na soutenir rakkam Diop 2. Arbitre sifflé na mbokk yi. Beneen combat ngi noonu. Tey ñaari combat rek ñoom mi taagum. Tapha Mbeur tuus. Combat bi nag bu amee song wala paqueté. Ay waay Sam, ay Sam. Armée Caatu Fass, songu day am de, songu day am de. Xeex, rak rak, songu na ko, songu na ko, dàq na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah, wala lu xew. Yee pep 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 pep. Wax naa la ba amee cong bum la bett. VAR dañ koy xooli, dañ koy xooli. Armée ngi noonu, Caatu Fass a ngi noonu. Doy na waar lool. Dem nan ardo wala fële num tuddati VAR. Seet tet tet. Man kay nee naa la cong mi moom day am. Cong mi moom mënul ñàkk, force day ñëw. Tapha Mbeur bàkku. Cey général. Général ngay yëg. Ñaari mbër yaa ngi nii taxaw. Ñu dem ci VAR bi di xool combat ba xam ku daan diggante Armée 2 ak Caatu Fass. Ñoom ñaari ñëpp a ngi nii taxaw. Awo Tapha Mbeur bàkku. Yàgg nañ ca VAR ba de. Jox ma ñaari mbër yi. Ñaari mbër yaa ngi nii taxaw di xaar verdict bi. Ñaari mbër yaa ngi nii taxaw di xaar verdict bi. Diop 2 sol na benn faaru mbaam. Ñu xaatim ko ba pare mu yor benn ginaar bu weex. Ndeysaan. Yàgg nañ ca VAR ba de. Yàgg nañ ca VAR ba. Ba tey trouvé gun solution. Ñaari mbër yaa ngi taxaw di dunde yaakaar. Arbitre baa ngay ñëw Sam. Arbitre bi ñëw na. Lan la ñuy wax? Kan la ñuy jox? Bërewaat. Waaw, loolu mën naa ne. Après lu mën di xew recours am. Combat bi moom recours dina ci am moom. Dañuy bërewaat. Sam jëlal.
Même chose lay demee waat, day gaaw parce que dañuy xeexaat. Dañuy xeexaat, cong bi day ñëwaat. Ndax tey dina réussir wala? Armée 2 jiital gauche. Thiatou Fass jiital gauche. Armée 2 mooy ndaamali. Xeex. Songaan na ko mu rasu. Songaan na ko, tegal na ko sees. Ah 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 ah, quatre appuis, quatre appuis. Thiatou Fass daan na Armée 2. Thiatou Fass daan na Armée 2, quatre appuis. Tànk ba. Quatre appuis. Armée 2 ndax dina d'accord. Ah, doy na waar lool, am na droit def recours. Doy na waar.
Combat du ko bu coow ci réew mi tey.
CNG rek moo leen di tàqale waat.
Ah, CNG xalaat naa ko de.
Faaw recours am, Babacar.
Dina bari de. Armée, Armée kaay. Armée kaay. Armée, lu xew?
Ah, moom la.
Arbitre nee na yaa daanu de.
Waaw, ma def kaada bi, ma def tur bi. Ma def mu ne dama def kaada bi. Fa la def kaada bi.
Yow loo gis yow?
Ah, maa ko yëg koy. War a action, sama action.
Waaw.
Moote. Ah, bu wala déet.
Action bu njëkk bi nag.
Bu amul kay action bi def ci ko.
Bi leen yóbbu VAR.
Waaw.
Première action bi loo Dama ko daan.
Dama koo daan. Dama koo daan. Mais tamit moo xale Nu may def, xale la.
Looy def kon, recours ngay def?
Mais xam nga yi neexul quoi, moom lii sa ñëw ñu yàq sama lam ci lii quoi.
Armée numéro 2. Réfane la dëkk, wuyul. Armée wuyul. Il y a quelque chose combat.
Mais première bi jël amul wala?
Ah, doy na waar mais nag.
Safando dirke malkama go gormata mbesken yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkama go gormata mbesken yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre Ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkama go gormata mbes kendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkama go gormata mbes kendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkama go gormata mbes kendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albou.
Naa fii maa nga jóge sa bàkk ya, dem naa bàkku Tapha Mbeur, mais ma nga koy wàcce. Neexul ba neexul, mbëru nanta yaa ngoog. Tapha Mbeur maa ngi say gis ñang baala ñoom sa kanam ay mbengo mboora. Ndeysaan, sentela ngoog bu lang saar. Ndeysaan, ku yor tama foofu, sentela nga tama. Non, tama nag lu ne la, tama yàgg na waalo. Waalo waalo yi daanañ indi tama di ko bàkkoo ran ku nanda ku ndandan ku nanda ku ay waay Samba. Boo musaana gis tama si biir géew, xam ne tama jooju waalo waalo yi la. Waa kër Assane Thiam, Thiam Bayro, kenn du ñoom si mim réew. Mais nag combat bu neex a ngi nii, différence de poids am na. Man booy paquetage bi dama yaakaar ne day xaru, moom du jël moroomam. Mi ngi mujjee daan ku naan doomu ab Aziz Ndiaye bi. No journée boobu ku ne woon dina si daan doo ko géem, mais tey bii moom boo ko daanee ñu kaala la. Sentele la ëpp doole, ma ngay dugal lappataaka ya. Sam jëlal ma lappataaka ya.
Paquetage am nga problème. Sa waay ngay monté Paquetage, mais Paquetage gone virage la. Ñoom Boy Thiam a ko yónni, ñoom Pape Thiam, ñoom Marley, ñoom Gabar, ñoo formé kële. Kii nag ñoom Fëgala ko formé, ñoom Sentel, ñoom Sito, ñoom Max Margan. Kële nag ñoom Iba ko formé, ñoom Boy Thiam, ñoom Jigaan. Tey élément Papa Kane ak élément Caaroy la.
Waaw.
Papa Kane nag Caaroy la nekkoon. Kon bu bëreem dee bëreeg waa dëkkam.
Dem de normal.
Loolu samedi ak dimanche la, bis xaju sa.
Ay ca lambalok.
Waaw waaw,
Combat bu doy waar.
maa la wax loolu. Différence de poids ak Sentel.
Paquetage Sentel Junior moo ñëwoon ginnaaw.
Sentel Junior la ngor ngemb vert blanc li. Paquetage ñu woon kanam.
Kiri Lamsar ak Papa Kane.
Maa la wax loolu. Papa Kane Papa Caaroy la jóge woon. Dem ca dem Géejawaay.
Sentel Junior moo ñëwoon ginnaaw ak Paquetage.
Ndaysaan arbitre ba soufflé na, wure wa dem na këng. Paquetage daa mel ne ku bëgg a génn saako yi.
Paquetage déggagul muñal.
Paquetage kañ bii bu ko
Boy Ndiaye la fi mujjee daan. Sentel Junior déggagul muñal. Sura moo ko daanoon. Mu def recours. Ñu jox ko ndam.
Paquetage taxaw na fële. Waaw waaw, Sentel da woon na ko ne moom maa bëgg. Sentel
Lambale combat bu nar a am bëre.
Paquetage mi la mu nar mooy bëree sa wetu saako ya.
Ah, yóbbu na ko ca lang ga de.
Ku fay bëree ñime woo.
Lamb xale la nga ne.
Modou Anta ku fay bëree woo bàyyi nga xel sa adversaire.
Ah non, kaay ma tegtal.
Waaw waaw, yow tegtal mooy lan? Moytul. Tegtalu moytul moom mu ñime woo la. Ah Modou Anta ba caaxaan waay.
Ah, des fois ñu ne la bëreel ci lang di.
Waaw yenn saay booy ne par fii ma ne ko booy baa nga watu ba fële. Tey sama booy ne par mu watu ba fële ma ne la ñime des na sax. Am na lu muy bàyyi xel fii.
Ah.
Yow kii kum diree ku wut si la. Ah lu ma la waxoon kaawul.
Eh, dal na dal na dal na. Wuu. Sentel remise na ko remise bu dal.
Kaawul.
Non non.
Ah boobu de bu ñëwaatee mu kaaw.
Wala day reesal. Coppet mu door ko. Eh, door na ko mu daan. Bañ na.
Paquetage loolu.
La.
La ma la waxoon bëre si wetu saako yi wóoluwuma ko. Paquetage del jël sa morom.
Jël na coup bu met.
Paquetage del jël sa morom.
Ay, uppercut.
Paquetage del jël sa morom.
Da ko bëgg a songu de.
Waaw mais yow kii gone Papa Kane la day ñime. Mais ñime sa musiba.
Sentel Junior Paquetage.
Di bëreeg sa morom da siy baax Paquetage. Kii da koo longu temps booy.
Dooraat na. Fatal fatal droite bi.
Moytul Paquetage sàcc la.
Waaw.
Day ñëw si kawam la jëm.
Boo fatee droite day song wala mu génn. Dal na dal na dal na.
Non non.
Bët ba bët ba bët ba. Bët ba.
La ma la
Door na ko ca bët. Arbitre bàyyil jàmbur da ko door ci bët. Gisul.
mana la fee ku fa daw dem ñime woo.
Ma ngay reesal de. Ci bët la ko door.
Boo ñemewul da ngay gaañu.
Ci bët la ko door. Laay. Oh, bët ba.
Ay waay Samba ko fay xaju si carte mémoire. Sa bisaab génn nañ ko. Paquetage moytul loolu.
Moo ana nit ña.
Moo kii kañ nit ñi sax bu ñëwee doo si génn. Fii moom wàllum teen la. Ay waay sama booy ba ña ngi koy fajal.
Ku ñëw ci pind.
Noon daanaan la nag. Les différences de poids la xam nga ne Sentel am nga mburaake. Booy bi daa tuuti. Différence de poids. Booy jël da ngay jël sa morom. Waaw kii da laa ëpp doole.
Ñëwaat na. Woowaat nañ ko mu ñëw.
Ah Paquetage.
Paquetage fu mu jëm.
Ah koñom ba. Koñom bu yàgg ba lay jëm di. Bu mu fàtte ne géew bi la war a soufflé doog faa dem di.
Avertissement benn. Ma ngay toxoñ bët ba. Dellu na. Dellu na ca saako.
Ay waay Samba. Waxoon naa la ko de arbitre de saa yu ne far nga arrière wuti saako ya. Ka ngay bëreel am nga loo say bàyyi.
Dem na ba ca koñ.
Xawma ko la tegtal loolu. Mais tegtalu moytu. Ñeme booy ba jël sa naataango da koy gën. Tey kii fu mu ko woo mu wuyu ko.
Tolloowuñu de, xaw ma ndax ëppante nañ doole wala déet waaye.
Waaye kii boo bëreewu dalay kaawo. Boo xoolee xam ne tolloowuñ mu anta. Miskit du dem si soos. Baax na. Wallaay kii moom bu ko Paquetage daanee dama koy may ay junni.
Ñu yónni yàgg.
Yàgg bawul dara waaye fii yàgg ak lenn laa si yamal.
Gaa yaa ngi paasante papier blanc yi de.
Xoolal xeex bee aw yoon parce que tànk yi moo bu doon Paquetage deux pieds la du am problème. Mais munoo moytu coup di song.
Song na ko mu capté ko.
Munoo moytu coup di song. Kii jàppante bi arrangé wu la, bëre bi arrangé wu la. Boo si moytoo coup doo ko daan. Gisoo boo si moytoo coup ay waay jël na sengoor ga sànni arbitre ba.
Waaw, xeex boobu.
Ay waay sa waaw.
Xeex boobu mooy avantage Sentel.
Xeexu dugub de Kii mënoo koo freiné Paquetas.
Bu ma doon mama du ma bëre. Te mu sóoraale song bi.
Kii dugg ba àggaw lay arrangé ñëw si digg géew.
Paquetage yoon na song bu bon.
Waaw, mais song bi bu dee da ngay moytu coup doo ko am.
Pour nga am ko day jafe.
Boo xoolee coup bi, bu coup bi rombee doo demaat. Waaw, moom kañ da ngay ñeme moom jël coup ñëw, gis nga. Waaw, jël coup ñëw rek.
Sentel nag tey bëre combat bi passé ak bu tey bi wuute na lool.
Da koy koos. Tey day koos.
Door.
Dooral.
Door. Song na ko. Da koy génn. Bañ na.
Bëre feeñ na.
Sentel Paquetas.
Bëre feeñ na. Bëre feeñ na.
Fii la lamb ji ne.
Bëre feeñ na.
Door na.
Bëre feeñ na.
Ma ngay fayu.
Paquetas ngay bu sew. Paquetas ngay bu sew.
Ma ngay pusa ma
Paquetas ngay bu sew.
rëcc na loxo ba mu rocceeku.
Ah, combat bi de tey doo ko nettali.
Yombul.
Woo lal lal lal, combat bi ay naan café toog la.
Waaw, dañ koy waxtaane de.
Ba tafati avance Fallou Ndiaye neexutal lekk, waxoon naa la ko. Fallou bagage yaa diis. Ay waay Paquetas ñëwal.
Door na. Rak.
Paquetas loxo ya des na.
Sentel fatal fii. Fayu fayu. Xar na ko. Xar na ko. Ma nga ca wet ga.
Paquetas mooy bu sew, bu sew, waaw waaw, bu sew, bu sew.
Puso machine.
Bu sa machine, waaw, bu sa machine, bu sa machine.
Fàq na ko. Kal na ko. Mu bañ.
Ay waay Samba, kii paquet, kii Paquetas la.
Ña ngay bëre. Rak. Rak rak.
Paquetas la buy jóg mu koy changé.
Dooral ma door.
Kii waxoon naa la bu jàppee loxo bii rek bëree jeex.
Wéyale na ko. Mu bañ. Ma ngay door.
Teel de.
Sentel téye na.
Bu sew rek.
Paquetas a ngi door bu sew.
Paquetas bu sew rek. Bu sa machine. Bu loxo bee jàppee rek mu neex. Ay waay Paquetas am na jom tey. Yéelal noo taye si raw.
Tey masul ñàkk jom. Waaw, tey daa guj.
Mu daan ta taye si raw kii mat na tudd ma tëbës.
Daa jëng. Ki yokk ëpp. Waaw.
Kii moom bu ko daanoo bari xaalis. Ay waay Samba remplacé na ko. Loolu daanul Paquetas.
Plaqué na ko.
Ay waay Samba.
Xar na ko.
Foorama ngay ay waay Samba xale bi joma la.
Paquetas a ngi jëm.
Ay waay laf cet waay. Wop pop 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 Paquetas laf cet.
Sentel. Bàyyil xel ki ngay bëreel.
Bàyyil ma xel booy bi.
Ah.
Booy bi mooy kaani almi, mooy kaani Fallou Ndiaye de. Biir avance am ku ko si jël. Waay waay bu Sentel jàppante ba arrangé wu ko.
Yombul de. Xar.
Booy sigi di dee. Bul sigi Sentel.
Ay waay Sentel door tànk bi. Laay laay la la.
Pop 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 pop. Kookoy jeex jàmm. Kii nag moo jeex jàmm. Paquetas. Ay waay Samba Paquetas lii la la.
Protestant ba réer na.
Cub.
For na ko, for na ko.
Ay waay Samba. Xoolal. Kii jeexal na. Première souffle ba jeexal na.
Non, première souffle bi mooy génn ni day metti.
Laay lay la laaw. Modou Anta Paquetas wow na.
Korong.
Yee korong.
Sentel a ngi.
Waaye Sentel mi réseau bi dawagul.
Jarbaatu Baay Njaay baa ngi.
Kii moom bu réseau bi ñëwee ñu am problème.
Mbaadu.
Ay waay boo yaa ngi koy supporté. Dégg loolu. Ay waay Samba.
Paquetas. Ña ngi koy yokk doole.
Ko xam. Ay waay Samba. Ay waay bëgg a déglu loolu. Ay waay booy jox nañ teg jeexal. Booy jóg nañ yokk ko doole. Ay waay Paquetas taanal bii ñu ñibbi. Wop pop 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 Paquetas kii boo si génnee ñu may la junni.
Loolu yomb na di.
Kii mat na tudd ma tabaski.
Ma ne ko loolu yomb na di.
Taanal kii ñu ñibbi.
Mi nañ. Ñu dem, ñu dem ña.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label.
Ayca menacé baa ngi noonu di ñëw. Max Mbargane a ngi noonu di wax ak moom. Mooy menacé bi, mooy papam. Ña ngay wax ñoom ñaar. Père Max faaw nga wax ak moom.
Ndeysaan coach yaa ngay wax ak moom ñoom Iba. Ñii nag ay expert lañ, ay boy caam. Ndeysaan nee na ko longueur bi du si dara. Tegal fit wi.
Père Max ngi wax ak moom.
Pop pop Paquetas ngay cal.
Père Max mi ngi wax ak moom, pare na, dem na. Ma nga noona di dem Père Max Mbargane. Ayca.
Pop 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 pop. Ah xale yi ñoo ñëw. Tey yëppal sàcc ba ma.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label.
Son label Albourakh Events, champion de
Diop de.
Moom loo bëgg-bëgg lamb am ñuy xaar Barça, mais yëmbal kenn desu fa. Waaw yow booy bi
nañ am Diop joxe Njaay.
Njool ma sumeeku na. Njool maa ngay daw di wër, sumeeku na.
Diop yaram wa tàng na. Diop nee na déggul wet gee.
Ayca, ñaari mbëri dellu si nañ ginnaaw bi ñu mi-temps. Diggante Sentel Junior ak Paquetas.
Ah, wure wa demaat na këng. Ay waay, paquet nga koy iri. Ah, tey de booy bi taxaw na. Ah, Paquetas Nee na ko fii laa bëgg a bëri.
Tegtal lay bëre. Gaay ku ne ngi naan ñëwal.
Ah, ñaari góor de bu ñamante xamante. Ñaari góor bu ña mu daan te dama ne loon ñu ngi jeexal nga weddi. Ah, xoolal. Mu daan te góor bu jeexalee si géew bu ma koy xool di ko xam.
Ba dëgg la.
Premier souffle moo gën a metti sax ay souffle bi si des. Waaw, tey ji kopp expérience yaay gagné.
Mais nag Paquetas li muy def du avantage am parce que am na ñaari avertissement.
Non, benn bi kee génn. Kee la door mba placage de ko plaqué mu daw kee.
Paquetas ñaata avertissement la am?
Ñaar. Ki am ñaar.
Kan?
Sentel amul ñaar.
Amul ñaar de. Déglul. Sentel benn la am.
Waaw.
Trois lay am.
Deux.
Deux.
Waaw.
Kii deux, kii benn.
Bee da leen koo baal.
Kon nag
2-1.
Ki avantage mooy Sentel, kon Paquetas jéemal pexe.
Marquel, marquel.
Marquel benn point ngeen tolloo.
Sa point.
Ngeen dem prolongation wala ngeen niil.
Boobu moom jar na dee.
Lépp la dindi. Gàllaaje sëriñ ba la ko joxoon day am lay.
Leewtoo. Sentel moo ñëwoon ginnaaw. Paquetas moom lañ jàkkaar lool.
Ndaysaan Paquetas a ngay négocier, Sentel a ngay négocier.
Sànq na dañoo joxe.
Waaw, liñ joxe sànq daa bari. Bu dul tege dege moom di maafe lañ doon def, mais maafe mi saf na sàpp ak tege dege sànq.
Arbitre atte na. Avertissement Sentel ñaar. Paquetas 3. Ñëw leen ci géew bi. Coup de sifflet ba dalaat na.
Sentel nee na damay dem. Sentel nee na day dem. Paquetas nee na day arrière. Sentel nee na ko damay woyaase. Ay waay, Sentel dugg na sa garde ba. Sentel gàcce ngalaama. Wop pop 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 pop, mais nag dala miine. Fere na nga. Sentel fere na. Sentel bañ na. Sentel taxawaat na. Combat bi ñamante nañ, avertissement lay jeexe. Sentel daa war a daan avec manière, mais bu daanee par avertissement intérêt club.
Parce que bi muy mujjee ci arène bi jëlewu fi ndam.
Ndaysaan bii nag dafa ëpp poids bi ba pare gënoon a dominer te demul. Comme que jël na deux avertissement songaat ko.
3 pour Sentel. Paquetas 4. Paquetas benn ko dese.
Ndaysaan nee naa la bii boo moytul avertissement lay jeexe.
Paquetas 4 avertissement. Sentel 3. Mais Sentel na dem tànc ko ci saako bi mu génn mu jeex.
Waaw, mais bu taxawee fii bu soufflé day jeex.
Maa bi dafa seere de. Coach bi nee na ko bëreel.
4-2 la. Doxal ci kawam.
4-3, 4-3.
4-3 la. Teg jeexal mu génn, waaw. Tàncal foofu. Hop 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 hop, Paquetas décidé na. Sentel arrière na. Paquetas décidé na. Arbitre bi léegi mu soufflé. Ndaysaan Paquetas Sentel. Ay Paquetas décidé na. Paquetas Sentel. Paquetas a ngay xeex si.
Paquetage nga xeex si.
Laa ilaaha illallaah, Sentel Junior daan na ko. Kanam ga dagg na mais.
Ay waay.
Lan la, lan la, lan la li nga bëre?
Conseil la bëre.
Ñëwal ci li nga bëre, lan la?
Conseil la bëre.
Mais li nga bëre lan la, Sentel? Lan la bëre bi? Ñëwal ci bëre bi. Eh. Mu ngi noonu. Fu mu jëm? Laa ilaa. Waay, wuyul ma Sentel yow. Wuyul ma Sentel yow. Hey Sentel yow. Laa ilaa. Waay Sentel waay. Daanaan la moom Sentel mi ngi noonu. Sentel a ngi noonu.